Vous allez lire. Lan la ñu nar a lire tey, mardi 20 octobre 2015? Yéenekaay yëpp daanaka ñoo bokk li ñu xëyee: police. Voilà, police mooy baat bi gën a fës ci yéenekaay yi tey jii ci talaata bi. L'Observateur la ñu koy njëkkee, xëyee na ak li mu tuddee direction générale de la police nationale, un mal pour le bien de la police.
Un mal pour le bien de la police, Pape Cheikh, loolee la yéenekaay bi di L'Observateur xëyee, ndax directeur police bu bees bi, Omar Mal moom la tudd, jàpp ne dañ ko fa tekk ngir rek fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci wàllu police wala boog ñu ngi koy jànkonteel mu jeex. Waaye itam lu jëm ci ñàkkum kaaraange, ñu ne Omar Mal moomulee am nañ yaakaar ne dina tax daal ba police bu Sénégal teguwaat ci raay bi.
Moom Mal la sant, moom mi nga xam ne ni moo wutu Anna Sémou. Moo taxit yéenekaay yu bëri ci ni riimeeg français, turam la ñu gën a jël teg ca kaw, muy Mal boobule. Loolee la ñu gis ci yéenekaay bi di Le Quotidien: la police débute mal. Alors aucune femme, loolu, aucune femme nommée, loolu la ñu gis ci boppu yéenekaay bi.
Aucune femme, loolee Le Quotidien xamle, ndax Pape Cheikh, dogal bi wàcc na ni ki dem ci conseil nokk ab dogal boo xamante ne njiitu réew mi, président Macky Sall, moom moo ko jël. Direction yu bëri, daanaka direction stratégique yépp, ay coppite am na fa, waaye li ñu fa nemmeeku moo di ne amul benn soxna boo xamante ne tabb nañ ko ci benn direction wala dara. Mu mel na daal jigéen ñi fësuñu lool ci équipe bi nga xamante ne Omar Mal nar na ko jiite.
Ci police bu Sénégal, Macky Sall tabb na ay nit yu bees. Loolee ñu ngi koy liir ci yéenekaay bi di Enquête, ba def nataalu ñaar ñoo xamee ne ñoo ngi ci toftal ci photo président de la République. Loolee am nag ci biir police ak tabb gu bees boobule. Yéenekaay ba nga ko tuddee le grand virage.
Le grand virage, ndax président Macky Sall yemul rek ci jëlee Anna Sémou Faye ci boppu police. Yéenekaay bi li mu xamle moo di ne ñëpp ñoo xamante ne jege woon nañu sax Anna Sémou Faye, dañ leen daal di dàq, ñoom it jëlee lañ fa, indi fa ñeneen ñoo xamante ne bi fa Anna Sémou Faye nekkee déggoowut ak ñoom.
Loolee sax la ñuy gis ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi, ni ñi nga xamee ni ñoo nekkoon ay jegeñaaleem, fi mu tollu tembe dañu leen dàq. Loolee ñu ngi ko bind ci xët bi ni les hommes d'Anna Sémou virés.
Viré, moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Anna Sémou wala jege woon ko lool, en tout cas déggoo woon ak moom, ànd nañ ak moom Anna Sémou Faye, ñoom ñëpp jëlee nañ leen ci poste yi nga xamante ne ña ngi fa woon, indi fa ñeneen ci direction yu stratégique yu police. Ay coppite yu am solo moom la ñu fa nemmeeku.
Coppite yooyu nag, côté yi mu gën a laal ci police bi, L'As moo nu koy xamal: renseignement, GMI, bureau passeport ak sécurité publique. Loolee ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi lire ci français, ñoo ngi bind ak nataalu président Macky Sall: retour en grâce des bannis de Anna Sémou Faye.
Des bannis de Anna Sémou Faye, ndax ñooñu lee, Pape Cheikh, ñu tabb nekkoon nañu ay nit yoo xamante ne jubóowuñu ak moom Anna Sémou Faye, ñu indiwaat leen, dénk leen ay poste yu am solo, li ci mel na groupement mobile d'intervention, école bu police, waaye itam OCRTIS ak bureau des passeports. Yooyu yëpp nekk na ay direction yoo xamante ne am nañu ay njiit yu bees.
Ñi ñu palaat bokk na ci Abdoulaye Niang, moom mi nga xamee ni tuddoon na ko ci coowal li yéenekaay bi di Libération tuddee vraie fausse affaire de drogue dans la police. Bëri na ci ay tur yoo xamante ni ñëwaat na ginnaaw bi nu falaatee ki nga wala bi ñu falee kii di Omar Mal ci boppu police bu Sénégal.
Waaw, ndax moom Omar Mal dañu tekki woon ndomb tànkam ci jamono yi nga xamante ne coow jiboon na fi mu soxal wàllu drogue ci biir police. Jamono yooyu mu jiite woon police nationale, ñu daal di tekki ndomb tànkam, mais ak chamboulement bi nga xamante ne am na ni ki démb, moom Omar Mal, yéenekaay bi ne réhabilité nañ ko, ndax dellu si na, jox nañ ko ab poste ginnaaw coow li nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko fi ba ñu jëlee ko fa.
Yéenekaay bi di Zoom xëy na ak politique, Malick Gakou ak i nawleem. Loolee ñu ngi liir ci xëtu yéenekaay bi di Zoom ni la bataille de Guédiawaye aura lieu.
Géejawaay, ndax ay kàngam ci wàllu politique, bokk na ci Malick Gakou moom lee ak ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi fa di yëngu ci wàllu politique. Ñu ne nag xeex ba du yomb ca ville bu Géejawaay, ndax daanaka ay kàngam ñoo fa nekk, te ku ci nekk bëgg ngaa contrôler ville bi, su ko defee mën a am dara ci wote yi nga xamante ne ñu ngi ciy jub si.
Bu weesoo mbir mi am ci police nationale, Direct Info xëy na ak commune de Ngexoox ak benn entreprise bu nekk Canada, ñu sargal leen ca Nations Unies.
Sargal leen, ab forum la ñu fa amal ca Ngexoox moomule, sargal commune ba, ndax ab entreprise canadienne boo xamante ne mu ngi fa. Mu nekk mbir moo xamante ne Ngexoox commune boobule gis na boppam ci xew-xew bi nga xamante ne sargal leen nañu ko.
Yéenekaay bi di Stade la ñu koy jeexale. Moom xëy na tey ak Ligue des champions ak troisième journée bi nga xamee ni ca kanam la, bu 18h45 jotee, Arsenal dina jàkkaarloo ak Bayern.
Ak Bayern, waaw, Ligue des champions nekk na ay match yu am solo ndax ñaari équipe yu mag la. Pape Cheikh, ni nga ko waxee, match bi dina am tey ji ci ngoon.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax. 7h47, fii léegi ay minutes di nga dellusiwaat. 8h dafay jot, su boobaa nga journalal ñu ci wolof àndaat ak ñun.